Man la Cheikh Mbacke Thiam, ñu gën ko xam ci Cheikh Dàll. Waaw, Cheikh Dàll nag li ko indi mooy maanaam liggéeyu aar yi may defar. Waaw, loolu moo ko indi quoi. Waaw, daal yi may defar mu raar, ñu koy soog a gis ci man. Waaw, client bu ma jox sama numéro, mu ni ma lan laay bind, mën ko Cheikh, mun ma kon bàyyi mu def Cheikh Dàll. Foofu la Cheikh Dàll bi lawee quoi. Métier bi moom sama benn mag moom bu ci dugal quoi, ndax boobu man maa ngi woon sama entreprise papa di liggéey machine bâtonnière yi. Waaw, après nag si sama papa si ma yóbbee Touba, ma nekk fa. Léegi bëggoon ñibbi si Dakar. Ba ma ñibbisee Dakar, ma jàpp ni damay delluwaat ci bâtonnière yi. Mu ñëw ni ma nag foog nga ñëw ci place bi quoi. Indi ma daal ba ma ko indi nag, instant boobu bëgguma ko woon, mais ba ma demee ba commencé ko liggéey ba ci kanam nag, commencé am amour quoi. Waaw, depuis 2008, parce que jamono jooju man daanu ma woon defar daal yi quoi. Boobu ay caraxu jigéen laa doon defar, ay talon, affaire yooyu, ay escarpin yooyu laa doon defar quoi. Man daal jigéen laa jàngoon, daanaka 13 ans moom laa jàng. Yàgg am maa amoon sama benn nijaay boo xam dafa nekkoon fee quoi, Médina, rue 17 fa la nekkoon. Léegi benn jour mu feebaroon nag, si la ma woowee ni ma ñëwoon nga jàppale ma, ma ñëw di ko jàppale ci liggéey bi. Ba benn jour nag feebar bi xaw ko daaneel foofu, ba nu kiiwee, ba mu ñëwee feebar bi daaneel ko. Léegi après nag ñu waroon liggéey ay daal, liggéey bi xaw a tardé. Léegi ba liggéey bi xaw a tardé, léegi fekk boobu feebar na. Léegi ma xool daal yi, ma ne yii nii moom tey ma kaa monté, ndax moom bëggul woon liggéeyam kenn du ko laal, xanaa mu ñëw rek nga daggal ma nii. Après si laa ñëw monté daal yi, mu ñëw nag ni ma kaa ñibbi. Ba mu ñëwee gis ma defar daal yëpp, mu kon mu ni ma non, waroo woon monté affaire yooyu. Ba mu xoolee daal yi nag gis yëpp normal, mu ne ma léegi kay léegi sonnatuma, léegi yaay defar affaire yi. Après si lañ demaat ay jamono, fekk affaire yi feebar bi daane laat ko, ma toog fekk ma yor xaalis, mu waroon jëndi bac, ay bac ma waroon ko jëndi Colobane. Après si laa toog ba si yàgg ma ne non, man teema kii rek, teema jël xaalis bi ma war a jëndee bac, ma defar ko daal ferme. Waaw, man parce que li may jëndee kii jëndee bac, mën naa defaral sama bopp daal. Loolu moo indi ferme bi. Yàgg na de, depuis 2002 ba léegi. 2002 daanaka léegi kay mat na 20 ans quoi. Mais boobu xale laa woon nag quoi. Waaw, ndax ba mu ciy dugg ay kii laa amoon, daanaka maa ngi amoon ay 10 ans, 11 ans, affaire yooyu. Waaw, matière yi moom kon matière yi gars yi di liggéeyee rek, mais dafa am ute tuuti quoi, parce que daa am ay matières yi may liggéey, lu ci ëpp day mel ni comme yére bal. Waaw, yenn matières yu bari noonu lay ñëwee quoi. Mën na ñëw nekk ñaari rouleau, rouleau yooyu su jeexee doo ko gisaat, mais soo ci amul commande da ciy jënd lu bari teg ko pour en cas nit mën na ci ñëw commandé lu bari quoi. Ay dàll kese dañ fiy defar, ay dàll yoo xam ne ay dàll fermé moom lañ fiy defar, dàll tissu bogolan, pagne tissé, wax. Waaw, tissu baal, tissu bu mu mënti doon, nit suñ ko indilee dañ koy def daal. Waaw, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp moom dañ may commandé, mais góor ñi nag ñu ëpp quoi. Waaw, mais jigéen ñi tamit bari nañ trop, dañ may commandé bu baax sax. Man tissu mbaxane cabaral bi moom dama li ma fiy liggéey bari na trop, même kii jaxas bi, tissu njaxas bi moom tam li mu koy kii bari na trop quoi. Daal yi normalement benn paire daal mën na ma jëlee 2 heures temps, waaw, wala ay 1 heure 30 minutes rek. Waaw, Europe moom ñu fay jaay moo ëpp, États-Unis, France, Italie, Allemagne. Waaw, man moom daal diaspora bi lu ma leen jaay daal moo ëpp fii moom. Waaw, parce que ñoom moom li ñuy sentiree daal yi fii moom gars yi duñ ko jënd bu baax, mais par rapport ak foofu tamit, parce que ñoom tout le temps dañuy bëgg di sol loo xam ne seen doomu réew moo ko defar quoi. Waaw, kon si internet bi rek laa koy dugal, suñ ko dugalee gars yi di partager. Waaw, tamit ab yenn comme ku si mel ni BBC ñëw na def ak man tamit reportage, France 2, même France 24 tamit wane nañ sama liggéey. Waaw, c'est que yooyu nag après mooy dem ba benn instant gars yi di ma recherche di xool, suñu bindee Cheikh daal gis sama page, affaire yooyu dugg ci commande. Yenn saa ñu laaj ma sama numéro, jël ko, après ma envoyé leen daal yi, ñu xool yu ñu bëgg, ma defaral leen ko. Yenn saa yi ñu boole ma ak GP, ma jox leen ko. Bari na ñoo xam maa ngi liggéey ak ñoom yàgg, mat na lu mat ay 3 ans mosuñoo gisante, dama leen defaral rek mu dem.
Yeneen nationalité yoo xam ne mooy dañ may commandé. Sànq rek am na ku fi jógee, benn Camerounien ñëw na fi, jënd fi ay daal, ma defaral ko mu dem. Waaw, bari na ci, bari na ci, bari na trop sax. Non, man moom li ma dooree, li ma yor rek, loolu laa dooree ba léegi nii fi may wax ak yow. Waaw, ba léegi nii fi may wax ak yow ci laay nekk quoi. Waaw, sama bopp moom maay financé sama bopp quoi. Ah, bëgg naa fu marque yu mag yi yegg, sama marque yegg fa, sama daal nekk.